Mu ne kon maa ngi nuyu sang bi nga xam ne dafa fab léppam jëme ci Yàlla, Yàlla jaral ko lu ne ba àgg ci ngërëmul Yàlla, Yàlla boole ko ci ñamu gën a fonk, ñamu gën a taamu. Maa ngi ñaanal saa bopp te di ko ñaanal àjjanaak ndolleen, te mooy àjjanaak gis Yàlla jëmmum ju tedd ja, te di ko ñaanal moom sëriñ bi Yàlla musal ko aar ko, moom mi nga xam ne Yàllaa ko def dara jaam àgg fu ne ci penkook soowu, Yàlla may ko xeeti ubbee ak xeeti may yoo xam ne ku ne teg na ca bët. Te bayit yi nga xam ne am na ku ko waxoon ci moom rek la ko waroon wax, kooku dane woon yow jamono dangaa waat ne danga indi ku mel ne moom, say boo jàpp ne su ngi loolu sa waat googu tebbiku na, nga daal def li nga xam ne ku waat tam tebbiku moom la war a fay, muy kafaara, muy alamaan. Mu ne bayit woowu ka ko waxoon ci sëñ bii la ko waroon wax. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne bu kenn waatoon ne dana andi ku mel ne moom, dañ koy wax ne ko daal di jàpp ne sa ngiñ tebbiku na, doo mën andi mukk ku mel ne moom, te nga daal di fay li nga xam ne ku waat te la mu waatoon tebbiku moom la war a fay. Te ñu koy jàng ci alquran, di ko jàng ci téere hadiis ak téere fiq. Mujibuhu aj waralam mooy ànd naa naka nun walillahi te ñeel na Yàlla alhamdu cant ga, mustabshiroona way bég lanu, muhanna oona tey ñu ñu ndokkeel bi haada rujooxi ci gën ak dellu si, ba adat tasliit ci gannaaw miisal ga, wa taasiyati ak dëfal ga, xalaa safarin ci ab tukki mën a xanaa bopp tere woon nanu alxujua nelaw, wala ma sami'na ba nu déggee min tarxatikum ci seen xarkanam iqbaal ak dëgmal si, an sha'na sos nanu fii sha'nikum ci seen mbir arrafi mi aji yëkkatiku irtijaalan ci ak joy, mooy ci lu amul naas naas lu tëb tëb rek daldi wax, mooy irtijaal. Mu ne ko li waral nuyoo bi mooy xamal la ne bi ma déggee sa ñibbisi dama caa bég lool, sama xol sedd ca lool, ndax dem yi nga demoon dafa doon sama tiis lool, di sama njàqare lool, àggoon naa ci mënumaa nelaw ndax sa dem googu. Kon nag bi nga ñibbisee sama xol dafa sedd lool, ma wax nag bayit yi di la ca ndokkeel, di ca wax sa mbir. Bayit yi mi ngi tàmbalee ci ma ajinuhu ay mbellam ajjalathu wuññ na ko mbaa génne na ko mbaa feeñale na ko min haa ci ñoom an nasaara nasaraan yi, fa asbaxa te mu xëy nobaaran di wurus fii tilkal boxoori ci yooyale géej, wa badaate mu feeñ min sadafil baxri di bàyyi ko ci xoru géej ga al muxiit gay aji wër, fal xuyoonu bët ya xoyaaraa way gëlëm lañu min tala luhi ci melxateem nga fii ci moom. Li sëñ bi daa mel ne wurusu foor a foor woo xam ne daa nekkoon ca mbell ma, maanaam ca fa nga xam ne fa la ko Yàlla dénk, muy barab ba ko Yàlla def. Kenn xamul na wurus woowu nu mu mel. Mel ne tubaab bi nag ñoo génne wurus woowee ci fiñ jaar ak moom bañ xam wurus woowu na mu toll, na mu màgge, na mu ñàkki moroom. Mel ne dañ koo génne ci xor wa ba mu ne tàyyi rek bët yépp dañoo gëlëm, taar baag melxati ga Mënuñoo dékku xool ko nañ ko bëgg xoolee. Day mel ni sëñ bi dañ koo umpale woon bi tubaab yi jàmmaarloog moom nag ci dogalub Yàlla ba mu daan leen jël bu rëy boobee te xamal ko seen bopp nag, mel na ci la ko ñëpp xame nag ne ku ñàkk ne jëmm ju ñàkk moroom a ngi nii. Fa xujj bii sama yéem li kiim yam tihaanin ñel na mbootum nattu xadaa moom xëyee na bihaa ca moom nadaarul wara wurusu mbindeef yi yaaquutatan di wurusu yaaquut laa tubaaraawo deful mën a rawanteeg moom. Wa badrin ak weer mu nirin wu di aji leeral xaaba wow suuxoon na fil xar bi ci sowu su ma laax topp mu feeñaat mil xar bi tukki ci sowu mil xar bi minal xar bi moo doon cosaan shamsan bi muy ab jant rifxatan ci yëkkatiku wan tishaaran ak tasaaroo. Mu ne maa ngi yéem ni Yàlla def sëñ bi tubaab yi jaar fa ak moom, mel ne li ñu def wurus buñ bëggee xam fu darajaam toll ñu koy teg ci sawara di ko ëpp ca taal ba, buñ ko ëppee nag xamb koo xamb ca uppukaayu tëgg ba ba génne ko nag ci la daraja wurus wa di gën a feeñe, ku xamutoon darajaam daal di koy xam. Mu ne nag daa mel ne ni Yàlla def sëriñ bi tubaab yi jaar ak moom fi ñu jaar ak moom, daa mel ne rek wurusu ngalam woo xam ne xamuñu woon darajaam, ñu teg ko nag ca taal ba xam-xam ba mu xong coy ñu génne ko door a xam ne wurusu ñàkk moroom a ngoog. Nee na maa ngi yëm kon ni ko Yàlla def ak foofu mu ko jaarale bañ xame ko nii. Maa ngi yéem it jëmm ju mel ne weer woo xam ne dafa suuxoon, mooy njëkk muy dem ci géej gi, bu mu dellu seen pël nag weer la woon ba mu demagul, waaye ba mu dellu seen pël soppiku jant boo xam ne moom dafa tiim feppi àdduna, darajaam àgg fu ne ak tasaaroom daj fu ne. Wayaa xajaban maa ngi yéem kiimtaan baabul mataawi buntub tuub mu fàttaxul lu ñu ubbi la li kulli muridin ñeel jëpp aji na mu Yàlla raama ko sàkku ne min fu ci moom jiwaaran ak làq wala ak fat. Hani an maa ngi ndokkeel ak ndokkeel tam li sa diini ñeel jile diine alxaribi ji doon aji tumuranke alxaribi ëllësi ji nga xam ne xadaa xëy na yatiifu di puukarewu suróoran ngir mbég minkum ci yéen waf ci xaaran ak damu. Mu ne maa ngi yéemaat Yàlla bi sëñ bi ñibbisee daa mel ne képp ku bëggoon Yàlla te xamoo fooy jaar ba mëneeg Yàlla sa boroom, sëñ bi sa bunt boo bëggee aw ci bunt bu àgg ca Yàlla am ngërëmam ñëwal ci sëriñ bi, buntu ubbiku na. Mu ne nag diine ci boppam laay ndokkeel, ndax diine ci boppam dafa tumuraanke woon lool bi sëñ bi demee, mel na diine da di ab doxandeem bu tumuraanke tumuraanke. Bi sëñ bi ñëwee nag mu xam ne ka koy taxawu ñëw na, moom diine mu daldi bëgg lool di puukarewu di bëgg ci sëriñ bi di damoo sëriñ bi moom diine. Wal taalamu na ngeen xam ne an naa naka nun mundu saaqatkum diirub màng na leen jiital na leen al aqdaaru dogal ya ilaa jasirati tilkal bixaari jëm ci dunub yooyu lay géej. Lam nasal mësunoo dañ dañu ne woon ilallahi jëm ci Yàlla fii tadarruin ci toroxlu wa jitihaad akuk farlu fi an yajbura ci mu jange ci mu defaraate bikum ci yéen kasral bilaadi dam-damu réew ya muy dëkk ya wal xibaadi ak Jaam ya, maanaam jaam Yàlla yi. Falaatan saw naa bu leen nu fàtte min saalixi duhaikum ci aji baaxi seen ñaan, mooy seen ñaan gu baax, fii xadaraatikum ci seeni teew, wa xalawaatikum ak seeni wéet. Bal li fi nekk laatan saw bu leen fàtte jamihal muslimina mboolem jullit ñi. Fa innahum naka ñoom al aana léegi fii umóori ñi nekk ci ay mbir, fii umóori ñi ngi nekk ci ay mbir. Tashiibu moo dana bijaaw laxaa ngir ñoom annawaas yi jubbi bopp yi, wastawaate yemoo fiihaa ci mbir yooyee addaani aji jege minhum ci ñoom wal qaasi ak aji sori. Wallahu Yàlla yu mattixu Yàlla na doole xéewale al muslimina jullit ñi bi xayaatikum ci seen dund gi dëxrin jamono tawilan ju yàgg. Fa innahu naka moom qadirun aji àttan la xala zalika ci loolu, wa jadirun ti aji yeyoo la bil ijaabati ci nangu ñaan. Wa axiru daawaana mujjug sunu sàkku mooy an naka lay mbir alhamdulillahi rabbil alamin. Wa gannaaw bay ji mu ne sëriñ bi ne la wóor ne nag bala Yàlla yóbboo ba léegi fu ma toll maa ngi doon ñaan Yàlla kem sama kàttan mu delloo si la ba lépp lu yàqu woon ci mbirum diine daal di defaru, jaam Yàlla yi am pajug aajo, lépp lu ñàkkoon tegu ci aw yoon ci seeni mbir ak seeni barab lépp tegu ca yoon wa, seen aajo faju. Loolu laa daa ñaan naka jekk. Kon nag bul ma fàtte ci ñaan foo toll. Damay wax ni sax bul fàtte ñaanal mboolem jullit ñi, ndax jullit ñi kat fii mu nekk toll nañ ci ay mbir yu doy doy waar, te mbir yooyu moom di mbir yu doy doy waar ñëpp la dal, ku jege ku sori ñëpp la dal. Kon ñaanalal mboolem jullit ñi, mayit nga boole ma ca ñaan nga. Maa ngi doon leen ñaan Yàlla nag mu yàggal la fi lool, jullit ñi di amee ci yow pajuk aajo, di amee ci yow baaxu mbir. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa madaxaxoo tagg na ko Muhammad Fall Ibnu Muhammad ibn al Aqil, walam ahfaz wattuwuma maa la nga xam ne xaala wax na ko fii ci moom. Wa arsalati mu yónnee ilayhi jëm ci moom ne annahu naka moom mbaa naka lay mbir laa budda mënta ñàkk la ñeel ko min tawbin ci malaan kaana boobu nekkoon na mubashiran di aji jonjonteeg li jasadihi ñeel yaramam. Fa arsala mu yónnee ilayhi jëm ci moom jubbatan mbubb, wa farihate mu bég bihaa ci moom gaayatal faraxi daytalu mbégte, wa taxaafada te mu sàmmoonte alayha ca moom. Waxaal te mu wax ne innahu naka moom maa surra bégaleefu ko bi cheyin ci dara mundu zamanin diiru jamono ka suróorihi niki mbégam gi bihaa ci mbubb mi. Mu ne kilifa gi ñuy wax Muhammad Fall te muy dool Muhammad ibnul Haqil, ku ràññu ko la woon ne tagg na sëriñ bi waxum baaxam, waaye nag dama mokkalut la mu wax ca moom te yoruma itam mbind ma, waaye wóor na ma ne moom mosoon naa yónnee ci sëriñ bi di sàkku ci moom mu jox ko yére barkeelu boo xam ne daana laal yaramam, ndax moom sëriñ bi daal ko yónnee mbubb moo xam ne ba mu ci jotee da caa bëgg lool ba wax ni sax mbégte mi ma am ci mbubb mi mësuma ko am mukk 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 ci dara dara. Wa mada xathu tagg na ko akaabiru fuhulil xulamaa yi way màggi kuuyi way xam ñi min ida waalin ci ida waal wa idaab laxsan Wa bani daymaan wa tandax wa xaddamu te ñu màggal xadratahu xadratoom wa madaxahoo te tagg ko acheikhu sëriñ ba Sidiya bi xasaayida ci ay xasida kulluhaa yu mboole seen xurarun way rafet lañu wayu damm te def na ŋàññi sax laxaa ngir ñoom manzumu durari lu ñu nasi ay wurisi dur wal na dukur nan tudd xunaa fii baadaha lenn seen li annaha ngir naka ñoom gisul ab xaaj lañu mina sihri ca xeetu njabar ga alxalaali gay aji lew mooy njabar ga ayut watan sajimu te danañu yol danañu déggoo insijaama zulaali kem yoluk méngat méngat mooy ndox mu sell. Min zalika bokk na ci loolee xasidatuhu xasidaam nga ab tannaanatu ga di ab riiraakoon allati xasida ga nga xam ne laa masida déet ndolleen amul lu mën a ëpp xaleha ci moom fi husni sabki ci rafetu gu rëyal wa hudubatil alvazi ak neexuk ay baat wa qillati taxasufi ak néewuk fétal. Mu ne kilifa yu màgg a màgg te ay boroomi xam-xam ñenn ñi bokk ci ida waal, ñenn ñi bokk ci idaab laxsan, ñenn ñi bokk ci bani daymaan, ñenn ñi bokk ci tandax. Tagg nañ sëriñ bi wax darajaam ju màgg, wax ni amul moroom. Rawante na Cheikh Sidiya Baba moom nee na xasida yu bare bari wax na ko ci sëriñ bi, xasida yi rafet rafetaay boo xam ne seen rafetaay day tax wurusu dur soof la. Kon nag nan andi yenn ci xasida yooyu nga xam ne Cheikh Sidiya moo ko wax ci sëriñ bi. Boo ko déggee te xam arab, xam na mu rafeteek na mu selle, day mel téyatoo ko, mel nañ laa njabar. Waaye kon nag njabar gu dagan lay doon. Fekkoon am bayit yi moom boo ko jàngee te xam li mu ëmb, xetam xeeñ la bu wér daal, ngay mel ne dañ laa njabar nga tàggoog sa sago doo mën. Nga xasida yi dafa mel ne selluk Cheikh Sidiya akuk mbaaxam akuk teeyam daa feeñ ci jëmmi waxam. Liñ naan ndab lu nekk la ca nekk rek moo cay seebe. Wax ji wane na ko lool, mais nag bokk na ci li wax ci sëriñ bi xasida gi nga xam ne ni mu rafete, ni baat yi neexe, ni mu tegoo ci aw yoon, amu ca moroom. Nga xool bu ñu nee xasidatun tannaana wala tannaanatun rannaana, dañoo jublu daaihatu siiti wa dikri fil afaaqi wal aqtaar. Xasida la goo xam ne gu siiw siiw la, ñu di ko tudd ak a waxtaane ci gox bu ne ak ci wàll gu ne. Fil xaadirina wa fil baadi lakum baadi fadlin xala xaadiril aqwaami wal baadi. Nga xool nag lim tàmbalee fil xaadirina wa fil baadi, daa mel daa bëgg a wax ne lakum ñeel na leen baadi fadlin aji feeñi ngëneel fil xaadirina ci way teew ñi, wa fil baadi ak ci aji jiitu ja. Mel ne kon daa nekkoon wa fil baadi i, waaye nag loolu amuñu ci lu wóor, da koo jamtalu rek. Te dañuy wax ne bayit moom boroom rek xalaa xaadiril aqwaami ci aji dëkke ja taax ca nit ña, wal baadi ak aji dëkke ja àll. Daa mel ne ku bëgg a wax ne yow sëriñ bi sa mbaax ak sa ngëneel dafa daj fépp fépp, daj na nit ñi fi teew ak ña fi jiitu woon. Sa mbaax sa ngëneel àgg na fu ne ci taax ak àll, nga dëkke taax jot na ci sa ngëneel, nga dëkke àll jot ci sa ngëneel. Sa ngëneel daal ñépp la daj, du lu kee am kee ñàkk ko, ñépp la maasale àgg fu ne.
Tarooxu da nga gontu dëban ci lu sax li kasbil hamdi jëm ci fàggu cant ga. Moo ko tëdd yéen mbir mu ngay aji xëy. Id kulluhum ba nga xamee ne kenn ku nekk ñoom nit ñi raihun aji gont la fil kasbi ci fàggu àdduna aw xaadin wala aji xëy la. Mu ne sëriñ bi nit ñi buñ xëyee jëm ci àdduna ak luy may àdduna, mbaa ñu gont jëm ci àdduna ak luy may àdduna, yow yaa ngi sax ci xëy rek di fàggu cantuk Yàlla, di gont it di fàggu cantuk Yàlla. Sa yitte daal mooy Yàlla ak ngërëmam, nit ñi nag seen yitte moom mooy àdduna ak lu jëm ci àdduna. Ma zaala dañu toon mësta dañ baytuka sa néeg bi mi xaadal wufoodi di dëxalub way dikk ña, maanaam barabub ñëwub way dikk ña, ilaa naylil muraadi jëm ci am nammeel ga bi ci moom, min xayri mi xaajin ci ak dëxal. Sa barab barabu pajub aajo la, ñëpp dañuy fax jëm ci sa barab, kenn ku ne bëgg am pajub aajo, te bu ñëwee rek daal di am aajo ju faju fa saasay saasa, du nekk lu ñuy yeexee ko dige. Ataw ka dikkal nañu la jam xan mbir mu ñuy mbooloo wa afraadan ak di ay benn benn, wa kulluhum te képp ci ñoom, maanaam kenn ku ne ci ñoom naa la am na almaariba aajo ya min jamhin ci mbooloo wa afraadin ak benn benn. Ñiy ñëw ci yow daañu doon ay mbooloo, daañu doon ay benn benn, waaye ku ñëw rek daldi am paju aajo. Bu dee mbooloo mi ñu bokk amandoo paju aajo, bu dee benn benn it kenn ku ne rek bu ñëwee sa aajo daldi faju. Ruwaadukum seen way wëri, raada yaroodu mooy dem di wëri porlu, di seeti barab bu naat boo mën a amee naataange, barab boo mën a sàmme sa jur. Maanaam ñuy ñëw di leen seet si daal tan sën yi danañu dellu tus nii di tagg. Wa waaridukum te seen aj root mazala mësta deñ xaamida isdaarin di aji sant ak gonge wa iraadin akuk rotal. Lañ xamoon ca bu yàgg mooy rek nit dana jóg di wuti fu mu roote, fu mu amee ndox, ba tey nit dana jóg di wuti fu mu amee wërsëg, niki naataange joo xam ne mën na caa xéewlu yóbbu ci juróom ñu for fa ba regg. Mu ne ko nag ba tey noonu rek la nit ñi mel ci yow, day am ñu jóg bëgg a naan ba màndi, am ñu jóg xiif bëgg lekk ba regg, waaye ku ñëw rek dal di am la mu bëggoon. Bu dee ka doon wëri porlu, su dikkee gis porlu bu naat di sant ka sant rek di wéy. Bu dee ku bëggoon fu mu roote, buy ñëw day sant ndax xam ne bu agsee am ko, rawante na nag bu rootee ba wàññiku bay dem, kon sant rek lay saxoo saa yu nekk. In kunta ndeem nekk nga tazhadu di dëddu fi dunya ci àdduna wa suxrufiha ak rafet rafetam, fa innakum naka yéen xayru suhaadin du ngeen way dëddu fil maxaali ca kawe ya. Mu ne ko wan nga gannaaw àdduna ak taaru àdduna ak lépp lu bokkut ak Yàlla, waaye day da nga daal dëgmal rek Yàlla ak lépp luy maye ngërëmul Yàlla ak lépp luy maye daraja fa Yàlla sa boroom. Maa xayyara soppiwut al bu'du soriga shay'an dara min fadailikum ci seeni ngëneel, xaalaaka si yaari mbir Yaani ñaari wa yemoo lañu fii xurbin ci ak jege wa ibhaadin ak soril. Mu ne ko yow sa jege ak sa sori benn la, foo toll rek yaa ngi ci lu baax, Yàlla di la sotti ay ngëneelam, di la sotti xéewalam ak teraangaam. Kon sa jege ak sa sori yépp benn la. Yes daadu dana dolliku kullu makaanin bépp barab tanziloona bu ba ngeen wàcc bi ci moom min birrikum ci seen njekk wa ayaadikum ak seeni xéewal bi musdaadin ci ndolleen. Ñu xoolaat ba xam musdaad da ko indi muy masdar, xam tëggi tëggu isma fon la te jublu ci masdar, xëy na mu doon loolu. Mu ne ko barab boo wàcc rek day dal fa wàcc sa njekk, wàcc fa say xéewal. Barab boo wàcc daal ku fa ñëw rek xam ne fii Ahmadou Bamba wàccoon na fi, ndax la nga fay wàccaale ci ay xéewal ki njekk ki ngëneel. Te barab boobee day sax di dolliku rek, loolee nga fa bàyyi dafay sax di dolliku waaye du wàññi ko. Annaasu nit ña anka walis yow bi waadin nekk nañ ci aw xur, yuhraona wow def na leen gaawale ba daañu leen gaawloo mel ne ku ñu bëmax teyetuñ ko bi ca moom. Lu neexee njëkk wax bi waadi yuhraona bihi door a firi xanka. Wa anta te yow fii waadi nekk nga ci aw xur xan xaali haadan naasi walis mbirum yi lay nit. Dane ko yaa ngi ci xur wi, nit ñaa nga ca xur wa ca des. Day wax rek sëñ bi ni mu wóoteeg nit ñi. Sëñ bi dëgmal Yàlla, léppam di Yàlla, nit ñi moom dëgmal àdduna, seen lépp di àdduna. Ne ko daa mel ne kon yaa nga ci xur wee, nit ñi nekk ci xur wee, bokkul ak nit ñi fu ngeen nekk. Man kaana ku nekk mustaxilan di aji soxlawoo bil maali ci alal wal awlaadi ak i doom, fa mustaxal te yow day soxlawoo bi am waalin ci ay alal wa awlaadin ak i doom. Xawma kuy def yitteem ci alal ak doom rek day fàtte Yàlla, waaye yow day dangaa dëgmal Yàlla, wan gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla. Yàlla daal lay defaral nag sa lépp muy sa alal ak say doom, waaye yow mës laa geesu alal mbaa doom. Haadin aji gindee nga ilal xëyri jëm ci aw yiw, mahdiyun te ku ñu gindi, wala sta te déet yow bi mahdiyin ngay ku ñu jubal, wala haadin te doo aji jubale ilaa sublil xabihi jëm ci yooni aji bon ja. Ne ko Yàlla la baaxe awale la ci yoonu njub ak yoonu mbaax, def la itam ngay royteef di wommat nit ñi jëmale ci njub googee ak mbaax googee ak ngërëmul Yàlla. Waaye yow doo jëmm joo xam ne dañuy yàqoo fi yow, dangaa defaru tey defare, waaye kenn du yàqoo fi sag ron. Tan xaadu danga wommatu li sunna te jëm ci sunna sa albaydaay say aji weex, maanaam say aji leer, muttabihan mbir mu ngay aji topp ko. Wala sta te déet yow bi mun xaadin ngay aji wommatu li sunnati jëm ci sunna sa asu'a say aji bon. Foo tollu yaa ngi wommatu aw ci yoonu sunna, boo ko wàcc mukk, te di ca awale itam jaam Yàlla yi Yàlla nar ci ñoom texe ëllëg. Waaye yow doo ko ñi bone fi yow, doo ko ñi nekk fi yow di wàcc sunnaaka aw ca safaan ba. Wax yow moom xasida googu tawilatun aji gudd la, maanaam xasida gi yëmut foofu, da caayam foofu rek moom mi taalif.
Wa min dalika bokk na ci loolee qawluhu fii aydan la in kaana giñ naa ne bu nekkee alfi'lu jëf ja wal qawlu ak wax ja min ko tukkee ci yow tayyiban di aji teey, wa qawluka te sa wax itam yu saxahu def na ko wérale bil fi'al ci jëf aljamil yi aji rafet, wa tansaxu te ngay laabiire jaahidan mbir ngay aji farlu lil xaaliqi ngir aji bind ji aljabbaari kay ab nataakon, wa tansaxu te ngay laabiire lil xalqi ñeel mbindeef yi fii daatil muhaymini ci jëmmi Yàlla mi aji seere lépp. Walam taltafit mësulaa geestu fi sayri ca dox ba xayran lu dul Yàlla, walam desal te mësulaa dañ taraa di gis ne anna zikrallaahi naka turu Yàlla ala moo gën a kawe wa arjaxute moo gën a lëng. Kon nga firee ko walam taltafit te it mësulaa geestu, nga xam ne mi ngi ataf ba tey wax bi daanoogut. Wa tasmahu te ngay tabe bil xayraati ca yiw ya xaysu taya mamat fu jublu rek rikaabu ko say gëléem mbaa say warukaay fii kullil anaami ci mboolem mbindeef yi, wa tanfaxu te ngay maye. Faqad tibtum faqad tibtumoo ndax weewi tey ngeen jëxëran ci lu bir, wa tibtum te ngeen teey sariratan ci mbóot muy ci biir, wa kullu inaayin te lépp ndab yar saxu dana seebe bill si ca la nga xam ne fii nekk na ci moom. Ba tey Cheikh Sidiya moo ne Sëñ Tuubaa ni nga mel say jëf ak say wax lépp teey te sell, loo wax ba àgg ci jëf, jëf ji gën a rafet wax ja. Ba addis ba ne itam diine day mooy laabiire, ñu laaj ko mu wax laabiire gi ni mu yaatoo, am laabiire gu dellu ci jëmmi Yàlla ci boppam, jaar ci Alxuraan ba agsi ci laabiire mboolem jullit ñi. Yow day xeeti laabiire yooyee addis ba wax yëpp yëpp da nga caa taxaw ba matale yëpp yëpp, mësoo geesu dara lu may Yàlla, danga dox rekk jëm ci Yàlla te mës laa geesu lu may Yàlla, xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Mu ne ko nii day la sa mbir demee, la ko waral nag mooy danga teey ci biir ak ci bitti, danga sell ci biir ak ci bitti, danga mat ci biir ak bitti. Sa sellu biir ak sa teeyu biir moo tax lépp lu bàyyi ko ci yow ci wax ak jëf doon lu teeye teey, doon lu sell sell, ndax ndab lu nekk bu dee seeb la nekkoon ca biiram rek moo cay seebe. Wa qaala fihi aydan liyahnika na la ndokkeel wuddun cofeel saraagoog rañaan na fii quluubil waraa ci xoli mineef yi, wa kawnu ko ak sag nekk mu yasaran di ko yombalal lil xayraati ñel yiw ya turan mboole seen. Ba tey Cheikh Sidiya moo ne Sëñ Tuubaa ne sa xol sedd ci li la Yàlla defal xoli mbindeef yépp mbaa bokk xoli mboolem ñi nar a texe sopp la ba tëyatuñ ko. Quluubu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu. Mu ne ko it na sa xol sedd ci def gi la Yàlla def ngay buntu bi yiw, dalaa yombalal lépp li aw yiw, def la ngay buntu mboolem yiw yi. Ku bëgg aw yiw rek bu ñëwee ci yow daal di koy am. Taqaa sarat gàtt na al aqraanu maasiya duuna madaakumoo ci dul seenum lef, wa at xabahum te sonal leen maa la nga xam ne taf xaloon dañ ko def fa axsarate mu lottal leen.
Mu ne ko ñuy nuru say maas da nga leen raw raw goo xam ne mënuñu laa séen, ba far nañ xam ne dàcc nañu, jéematuñ laa séen sax. Sa jëf lu la Yàlla jagleel la, yow rekk ko man. Sa wax lu la Yàlla jagleel la, yow rekk ko man. Say mbir lu la Yàlla jagleel la, yow rekk ko amee. Wa ma silta mës laa deñ tasri di rañaan fil maali ci kawe ya, wa taxtadi te ngay xëy. Wa yaxmadu te faaw mu sant man ka nga xam ne sara rañaan na inda soppi fa suba ga masraahu rañaanam ma. Muy junjaat lii ba nga weesoon ci gannaaw xinda sabaahi yaxmadul qawmu sura. Dane ko mës laa dañ mukk di xëy ak gont ak rañaan jëm ci Yàlla ak lu Yàlla gërëm rek ak lu lay jëmale kaw. Waaye nag ku sonn jariñu, moo tax nga jariñoo nii. Wa maakaana nekkut man koo xam ne Rabbul anaami booru mbindeef yi waliyuhoo mooy kilifaam, wa maxdumuhoo te ka muy liggéeyal xayrul anaami mooy ngën ji mbindeef yi, kooku mënta nekk li yax sara di perte. Li yax sara moo topp ci wa maakaana, laam googu mooy laamul juhoodi. Mu nekkoon ni nga mel def Yàlla muy sa boroom, Yàlla nangu laa def nga di ab jaamam bu mu gërëm. Ni nga defit def yonante bi muy sa jëwriñ nga di ko liggéeyal te mu nangul la fal la ngay jëwriñam. Ku mel ne yow texe tey ak ëllëg, jariñu tey jariñu tey ak ëllëg rek moo la mën a dal, leneen mënu laa dal lu niroog perte du la xeeñ. Walay sa lësi diir ka nga xam ne lam yisri jëndut uxraahu alaxiraam tarfatan ci lu tol ne xefu bët bi xaajilatin ci àdduna daf naa lu day jeex sarixan ci lu gaaw, kama niki koo xam ne chara jënd na. Li ëpp ci nit ñi dañoo jaay seen alaxira jëndi àdduna, muy àdduna dàqal leen ñu yàkkamti jàpp àdduna bàyyi alaxira. Yow nag nga jaay àdduna ñu jox la alaxira muy sa njëkk. Kon ku deful ni nga def mënta mel ne yow. Muhibbuka sa aji sopp kaana nekk na faaw mubashiran di ku ñuy bégal bi sarra ci mbékk. Wa mu'dika sa aji nama lor kaana nekk na mubashiran di ku ñu bégal di ku ñu xupp bi darra ci lor. Janaabu ko sag wàll mahfuzul janaabi lu ñu wattu ak wet la. Wa innahu te naka moom a'azzu moo gën a tedd wa ahmaate moo gën a aaru min ximaa asadi shara ci kaaraangel gayndey ashara. Ashara day barab mawdihun tunsabu ilayhil usdu yuqaalu li shujuhaan maa hum illa usudu shara. Mu ne sëriñ bi yow day ku la sopp na xam ne mbégte ak jàmm ak texe rek la ko Yàlla defal faaw faaw. Ku la bañ di la jéem a lor nag moom na xam ne lor ji ci moom lay dellu si, mu taqoo alkande ak toskare tey ak ëllëg. Yàlla la sàmm, sàmmal la sag wet. Ni mu la sàmmal sag wet tax na sa wet moo gën a aaru, moo gën a mucc kaaraangel gaynde. Gaynde daa raglu te ñeme ba barabam dañ koy moytoo ko waggar. Ne ko ni la Yàlla sàmmale sa wet nag tax na ñu lay wattoo ko waggar ba sax Yow lañ gën a ragal ci gaynde. Fa boo rikta yàlla na dolleef laa barkeelal aw laadan ci ay doom, wa boo rikta te yàlla na dolleef laa barkeelal waalidan ci waajur, wa boo rikta ixwaanan ci ay mbokk, wa boo rikta maasharan ci mbooloo. Mu ne ko maa ngi lay ñaanal Yàlla mu saxoo laa sotti lépp luy xeetu barke ci sa jëmmi bopp ji, ci ña la féete ci wàlluk waajur ak ña la féete ci wàlluk doom ak ña la féete ci wàlluk mbokk ak sa mbooloo mépp ak sa ñoom ñëpp rek, say taalibe, sa lépp daal yàlla na ko Yàlla sax di dollee dolli barke. Ila xayri dalika jëm ci lu dul loolee. Walaw laa xawfu tatwil bul ko nag ragal a guddal la afdat naa kon nu saxal shay'an dara min muntaxabil ashhaari ci li ñu tànni way ya allati ya nga xam ne xiilat waxeef na leen fii ci moom sëriñ bi. Mu ne yi ma la indil mu bokk ci waxi Cheikh Sidi sëriñ bi, damaa yem foofu rek, waaye mën na maa yokk lu bare bare bari, waaye kon day gudd ba ëpp, bañ a guddal nag moo tax rek ma yem foofu de mën na maa dolli leneen lu bare bari ci waxi Cheikh Sidi sëriñ bi ak waxi ñeneen ñeneen ci waxkat yi bokk ci naar yi. Wa min shahamati hada cheikhi bokk na ci ñaw xolu bile sëriñ, kala ahu yàlla na ko dollee wattu allahu yàlla, wa gazarati maddatihi ak bari xam gu mu xam baat yeeg seeni cosaan, wa daxaamati qudwatihi ak réewug njàmbaaram ak cawarteem ak njaxlafam. Annahu naka moom kaana nekkoon na laayam daxuwoo du ko tagg ahadun kenn minal akaabiri ci kilifa yi bi xasidatin ci ak xasida illaa wa ajaabahu ndara mu tontu ko bi uxraa ci geneen axsana gu gën a rafet min xaa ca moom, wa yurattibu te muy toftale aw wala abiyaati xasidatihi njëlbeenug bayiti xasidaam nga xalaa xuruufi aayatin ci arafi laaya sarihat ju di aj wóor fii daalikal garadi ci googee jublu allati ga nga xam ne yurid dana ko nam yuridu, wa dalika loolee huwa moom aadatuhu mooy baaxam fii qasaayid yi ci ay qasaayitam wa anzaamihi ak i wayam. Falam yaqul waxut munzu zamanin diw jamono xasidatun xasida wala nazman du caageenu way, wa in balaxa ak doonte jotoon na maa balaxa la mu jot mina tooli ci ak guddaay illaa wakaana ndare mu nekk murattaban di lu ñu toftale xalaa xuruufi aayatin ci arafi laaya sarihatin judi aji wér fi dalikal maqsadi ci googee jublu. Wa haada te lii mimma day loo xam ne lam yusbaq masifute jiitu ilayhi jëm ci moom. Wa dalika loolee nag min bu'di xawrihi daa bokk ci sori xóot gu mu xóot ab xóotaayam fi jamihil funooni ci mboolem xeeti fànn yi al arabiyat yi ko jug arab. Fa innahu naka moom balaxa jot na fiiha ci fànni xam-xami arab yi xaddan ab dayo boo xam ne maa sami naa mas noo dégg ne annahu naka moom balaxahoo jot na ko ahadun kenn baax da aqxaahil arabi ci gannaaw arab ya nekkoon ay cosaan. Nga xoolaat aqxaax jamhu xuxin la, bi ne al xuxu wala al xuxaaxu niki karimun xuxun wala laimun xuxun wala xabdun xuxun, mooy lahu irqun asilun fil karami wal lu'mi wal ubudiya. Al xuxu mooy lu xóot cosaan ca loolee, ñu ko delloo ci teraanga muy kooko daa cosaanoo teraanga, ñu ko delloo ci coxor noonu, ñu ko delloo ci njaam noonu. Kaana nekkoon na yaqulu di wax alxasidata xasida ga, wala yafhamu te du dégg, maanaam du xam rek min xaa ci xasida ga ahadun kenn kalimatan baat waahidatan bu di benn, wa in balax ak doonte jotoon na alxaayata dayo ba fi maarifati luxati ci xam luxa.
Maxa muraaxaati muhassinaati shi'ri, ànd ak sàmmonteeg mboolem yi rafetal way, wa taxafuzi aku wattandiku min xuyubihi ci ay sikkam. Mu ne sëñ bi di ko Yàlla mayoon ci xam làmmiñu arab ci biir ak ci bitti, xam cosaani baat yeeg fañ jaar ak fañu taxawi, lu ko Yàlla jagleeloon rek la moom. Xoolal rek mu ne li ko Yàlla mayoon ci kilifa gu wax ci moom xasiida, ni ki Cheikh Saadu Abihi moomu, sëñ bi da koy tontoo ci xasiida goo xam ne day bokk ak googa baxru, bokk ab daaneel, te it li ci ëpp ay xasidaam da leen di tënke ci alquran, day jël laaya mbaa baat ci alquran, topp nag xasidaam di jël benn benn arafi laaya ja mbaa loolee bokk ci alquran, di ko def ci njëlbeenu xasida ga ba laaya ja jeex mbaa laaya ya jeex mbaa baati alquran yi jeex. Ni nga koy gisee ci xasidaam yu bare bare bari. Xool wala xadd karam naa bani aadam, laaya jooju moom la fab tàmbali arafu njëkk muy waaw ga, bay lu njëkk ci xasida ga tàmbalee waaw, mu topp ko wéy nag ba ni xasida googu jeexee. Mu ne loolu nag àggoon na ci xasida yi muy tontoo kilifa yi sax noonu la koy def, jël ci alquran tënkee ca xasida googee muy tontoo kilifa ga wax xasida jëme ca moom. Dafa mel ni daal bu fekkee njëkki wu ko itam moom néewaan nga dégg kenn kuy ne daana ko def.